Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne yéenay teewlu seen chaîne bi di Jàngal Ma TV, ñu ngi amaan mbégte di ñëwaat ak yéen ci beneen dars bu bees, ci beneen leçon seen cours yi nga xam ne dañ leen koy defal jëmale ko ci mbokk yi nga xam ni dañoo bëgg a fer ijji, maanaam mën a lire arab, mën a jàngal seen bopp alquran, mën a jàngal seen bopp mbindum arab te duñ soxla kenn ku leen ko waxal. Cours bi nag gis ngeen ñu ngi woon ba tey ci lettre yi nga xamante ni mooy lettre arabe yi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour defar li nga xamante ni mooy ay baat. Ñu nekkoon ci yi nga xamante ni mooy yi xëcc, muy yi ñuy wax voyelle longue, mooy a ak li nga xam ne mooy i ak li nga xam ne mooy u, waaye itam ni mooy an ak in ak un. Bu ko defee benn bu nekk ñu tànn bis leçon bu nekk ñaar wala ñett ci ay araf, jàngal leen ko, andil leen ci ay misaal ci biir ay baat yoo xamante ni baati arab la. Kon ñu ñëw ci lettre bi nga xamante ni mooy xarfu xaa. Xaa moom la ñuy ñëw jàng ko. Waaw, xarfu xaa moom tamit bu fekkente ni dafa nekk xa, mooy li nga xam ne mooy voyelle courte bi nga xamante ni xëccut, mooy xa. Léegi bu xëccee nag nekk voyelle longue, day nekk xaa, mooy bu amee alif bi ci ginnaawam. Waaw, léegi dafa xëcc nekk voyelle longue. Bu dee xi tamit moom it bu xëccee dafay nekk xii. Waaw, bu dee xu moom it bu xëccee dafay nekk xuu, bu nekkee voyelle longue. Waaw la ñuy utiliser pour def ci voyelle longue. Waaw, bu dee nga xamante ni tamit mooy xaa, bu fekkee dafa nekk dañ ko maas ñaari maska, bu nekkee xa ñu maas ko ñaari maska day nekk xan, maanaam bu ñu dublee signe bi nga xamante ni mooy la petite trait bi nekk ci kaw lettre bi mooy xan, nga xam ni fin ba dañ ci yokk an. Waaw, loolu mooy li ñuy wax tanwin ci arab, waaye moom dañ ci yokk nuun wala dañ ci yokk an bopp. Bu ko defee loolu nag ci mujjug baat toujours ci lay nekk, ci fin wu mot bi lay nekk, mooy xan. Bu dee xi tamit moom itam dafay nekk xin buñ ci yokkee an, mooy buñ dublee masque bi muy trait bi mu nekk ñaar. Bu dee xu tamit gis nga dafay nekk xun, xun lay nekk. Waaw, gis nga mooy la petite virgule bi nga xam ne dañ ko inversé ba pare mel ni lu ko doublé. Waaw, bu dee lii di xarfu daal ba tey, daal moom tamit gis nga da bu fekkente ne danga ciy def voyelle longue dafay nekk daa, daa. Xarfu daal nag dafa nekk bokk ci xaraf yi nga xamante ni ñoom duñu taqaloo ak lu topp ci ñoom, maanaam lu topp seen ginnaaw duñu taqaloo ak moom, lu leen jiitu daal mën nañoo taqaloo ak moom. Waaw, moom comme bu fekkee am na lu ko jiitu moom mën naa taqaloo ak moom, waaye lu topp ci ginnaawam du taqaloo ak moom. Moo tax moo gis nga alif bi dafa taqalikoo ak daal bi, bu ko defee mu jox la daa. Bu dee di gis nga daf lay jox di, nga yaa bi gis nga noonu la demee, moom itam taqaloo wut ak moom. Waaw, bu dee du moom tam gis nga dafay nekk du, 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 mooy voyelle longue bi. Waaw, kon nag bu dee da di du, bu dee da boo ko defee voyelle longue day nekk daa, bu dee di nga def ko voyelle longue day nekk di, bu dee du boo ko defee voyelle longue day nekk du. Boo ci dee yokk an tamit gis nga da bi daf lay jox dan, dan. Bu dee di moom tam daf lay jox din. Bu dee du moom tamit daf lay jox dun, dun, dun. Ba tey beneen lettre mooy zaal. Zaal moom tamit mook daal ñooyam. Bu dee za gis nga dangay am za, za moom itam du taqaloo, du kole ak li nga xam ne dafa topp ci ginnaaw, li ko jiitu rek la mën a kole. Waaw, gis ni kon za daf lay jox za ci voyelle longue bi muy bu xëccee. Zi moom tamit ci voyelle courte bi daf lay jox zi bu xëccee. Gis nga moom itam yaa bi du taqaloo ak moom, day tàqalikoo ndax dafa ñëw ci ginnaawam. Gis nga bu dee zu tamit daf lay jox zu, gis nga waaw bi moom it taqaloowut ak moom ndax dafa ñëw ci ginnaaw. Dañ ci yokk am na tamit gis nga tanwin ko, da ngay am za, gis nga dafay nekk zan, zan, zan. Bu dee zi gis nga dafay nekk zin, zin. Bu dee zu moom itam gis nga dafay nekk zun.
Waxoon naa leen ni nag lii di zan ak zin ak zun, foo leen fekk ñoom ci jeexitalu baat rek la ñuy nekk. Duñ ñëw ci tàmbaliment baat, duñ ñëw ci début, duñ ñëw ci milieu di digg bi, waaye toujours ci fin bi rek la ñuy nekk. Waaw. Dafay ñu indi leen nag ay exemple, ay amsila ci ay baat yoo xam ne dañ koy jéem a composé ci yenn ci lettres yi nga xamante ni xaraf yi nga xam ne jot ngeen ko jàng ci bindub tay bi. Waaw, bu ñu amee fii xaa, gis nga xaa jàng nañ ko léegi ci bindub tay bi. Fii ñu am ri, ri jàng nañ ko ci bind yi weesu. Gis nga jun, jun jàng nañ ko ci biir leçon bi nga xamante ni mooy bu tay bi. Gis nga loolu boo ko boolee daf lay jox xaari jun, xaari jun, xaari jun. Waaw, xaari jun, loolu baat boobu loolu lay jox. Ñu ñëwaat ci beneen baat ci ak yeneen xaraf. Gis nga ba tey ñu amaat xaa, gis nga xaa. Fii gis nga ñu andi ri jan, xaa ri jan. Gis nga xaa ri ak jan, soo ko boolee daf lay jox xaari jan, xaari jan. Baat boobu loolu lay jox. Waaw, gis nga moom amul lu ci soppiku lu bari buñ ko boolee. Fii tamit ñu jox la za, za gis nga ko léegi ci biir leçon bi. Waaw, za ak li, li ak ka, ka. Soo ko boolee daf lay jox zalika, zalika, zalika laf lay jox, lay jox. Waaw, zalika. Gis nga moom toujours ci mbindum arab mi dangay gis ni alif bi parfois dañ koy, buñ ko boolee moom dañuy alif ba dañ koy effacer. Loolu nag spécificité mbindum arab la, maanaam dafa ci am yenn baat yoo xamante nii la ñuy bind ak la ñuy jàng du bokk. Parce que lii bu dee dañoo basé woo ci liñ la jàngal rek, zalika rek ngay wax, ndax alif ba nga xam ne moo ko xëccoon dañ koo dagg. Waaye loolu danga koy jàpp rek, zalika foo ko fekk rek xamal ni nii lañ koy bindee. Zalika, alif ba ko xëcc moom lañ koy dagg, waaye teewul za la ñuy jàng. Waaw, zalika. Fi nga am ya, ya moom jàng nañ ko ci lettre yi, ci araf yi, ci leçon yi nga xam ne moom la ñu passé. Ax, gis nga ax tamit jàng nañ ko. Ru jàng nañ ko. Juu jàng nañ ko tey. Na, na. Waaw, gis nga lettre yooyu soo ko boolee lii lay jox yaxrujuuna, yaxrujuuna. Gis nga yaxrujuuna. Beneen baat ba tey nga am fii xaa, li ak dii na, mu jox la xaali diina, xaali diina, xaali diina, xaali diina la lay jox. Jox la xaali diina. Gis nga ba tey beneen baat nga am ya, h, h, du, na, mu jox la yashhaduuna, yashhaduuna la lay jox, yashhaduuna. Gis nga kon leçon boobu lañ leen andiloon tey, dars bi ak baat yi nga xamante ni ñoom lañ ci indi. Waaw, ba tey fii nga am xa di dun. Gis nga am nga xa di dun, soo ko boolee mu jox la xadii dun, xadii dun, xadii dun. Kon darsu tay bi loolu la woon, baat yooyu lañ leen andiloon, di ñaan Yàlla yombal ko ci seenu dégg, ubbi defal leen ak ubbeeku ba ngeen mën cee jariñu. Toujours ñuy wax ni rek li nga xamante ne dañ leen koy jox ci ay misaal ak ci ay lettre, ci ngeen di mën a basé wu nag di jéem a demal seen bopp, di jéem a liiral seen bopp, ndax système bi benn système bi la. Waaw, xaraf yi nga xam ne jàngaguñ ko sax mën ngeen koo xam, mën a xam ni nga xamante ni noonu lañ koy composé, noonu lañ koy jëfandikoo, noonu lañ ciy defee voyelle longue ak niñ ciy defee voyelle courte ak niñ ciy defee an ak yooyu, war ngeen ko mën a xam. Kon ñu ngi leen di dig daje beneen yoon ci beneen leçon. Jaa ngeen.